Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ginnaaw bu ñu fi géjee, di ñëwaat ak yéen ci ñetti jotaay yoo xam ne xam naa tey lay doon ak suba ak ginnaaw suba bu soobee suñu borom bi tabaraka wa taala. Waaye ñetti jotaay day jëm ci as téere wala boog ab risaala boo xam ne góor suñuy wax Fadal Njaay moo ko taali, moo ko def, moo ko bind. Fadal Njaay moo tax ñu bind bayaane dalalati al-gulaam al-faransi. Fadal Njaay, risaala bi nag mi ngi ko tuddee kashful astar an xaqiqati al mawalid wal ixtifalat fi diyaar Sénégal. Xam nga Fadal Njaay moom day jëmm joo xam ne ku ko xam daanaka boo xëyee xëy ñu ne la Fadal Njaay mooy bind ci luxal arabiya, di bind ci diine, daanaka daf lay bett, daf lay jaaxal. Moo tax njuumte yi mu def ci téere bi bari na lool. Yenn yi ci ay njuumte grammaire la, yenn yi ngun njuumte ci waaru taabir la, ci ni muy taabiree. Yi ci ëpp nag njuumte la ci jëmmi mawdu bi muy waxtaan, mooy ci gàmm ak la ca aju. Fadal Njaay nag ku ne xam na ko, daa bokk cet tuut tànki adiya i salafiya, cuuji adiya i salafiya ci la bokk. Maanaam su ma nee cuuj mooy ña ca gën a ndaw, loolu xeetu waxin la bu may wax man, ña ca gën a tuuti la bokk, gone yi adiya i salafiya ci la bokk. Waaye daa bokk ña ca ëppaw fit, ña nga xam ne ñoo ci ëppaw fit it, bokk ca it ña ca gën a sori yoonu xam-xam. Moo tax loolu feeñ na ci risaala bii mu doon jéem a bind. Nee na li ci nekk ci ay njuumte ki njaxas kenn mënu ko misaal. Moo tax tey mooy doon première partie bi, suba ak ginnaaw suba soobee suñu borom bi azza wa jal. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a leeral suñu ci tey ji. Xam naa nag tey dañuy jël ay tomb lu mu wax ci téere bi. Téere bi dugal naa ko, mi ngi noonu, PDF la, 31 page la. Léegi page bu nekk rek dama leen koy joxoñ, wax la ne ci li tomb bii laa jëm si. Kon mbokk yi, adiya i salafiya wala ñi nga xam ne dañu dëng ci adiya i salafiya te mooy ñi ci ëpp, te ngóor si ca la bokk, mu borom risaala bi. Maanaam léegi weesu nañ marxala di wax nii, waaye léegi dañuy bind, donte la ñuy bind moom la xëy nekk ci ay njuumte, wax wala xeet naxwu yaa ngi ci aju, kenn mënu ko misaal. Waaye léegi dañuy bind ngir lan? Tasaare, ngir mu yëfi daal di gën a def ko mbir moo xam ne day nekk aalamiya daal ci gàttal. Ndax boo xoolee turu Sénégal gi mu tudd ci livre bi, te livre bi mën a jàll fu nekk, donte wu njortu ma ne mën naa jàll, maanaam donte njortu mën a jàll nag, waaye jàpp naa ne livre bi mën naa jàll fu nekk. Boobaa da ngay gis ne ku ko jàng rek da ngay xam ne kii da ngay jëli ne la mu bëgg a wax mooy yàq deru Sénégal ci jëmmam lu bëgg. Tey léegi nag tomb bu njëkk bi moo di li ñu njëkk a leeral mooy Fadal Ndiaye ci page 1, ci page ci biir téere, page 1 di tolloog page 2 ci clavier bi, waaye page 1 lay tollool. Lam njëkk rotal mooy laa yaay al yawma akmaltu lakum diinakum. Nee na: i'lam rahimanillahu wa iyyaka anna Allaha taala qad akmala lana hada ad-din fi yawmin mashhud wa atamma alayna an-ni'mata fi mahfalin ma'lum wartada lana al-islaama shari'atan xaalidatan fi kitaabihi al-mahfuz id yaqulu subhanahu al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'ma. Mooy laaya jooji moo wax ne wa min tamam mutaaliqin wa min tamaami hadihi an-ni'ma an ballaga an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wa huwa ar-rahmatu al-mahdaat ummatahu kulla ma taxtaaju ilayhi bi tariqin mubin wala mubayyan, kilahuma jaiz, wa xadaraha min suluki masalik al-ibtidaa'i fi ddin. Ginnaaw bi mu rotale laaya ji, xam naa ne téere bi ñu ko bëgg a topp ba mu jeex tàkk ci 3 fan yi bu soobee suñu borom bi azza wa jal, leeral ko. Mu ko defee nag mooy doon suñu participation ci gàmbug ren gii bu soobee suñu borom bi tabaaraka wa taala. Ginnaaw bi mu rotale laaya al yawma akmaltu lakum diinakum, daa wax ne daa bokk ci xéewal al yawma. Xam nga laaya ji da ko rotal ci maaradu. Kon gàmmu moom daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo sos, ndax maarad bi mu ko sos mooy comme suñu borom bi azza wa jal wax na ne al yawma akmaltu lakum diinakum rek, te yonent bi alayhi salaam daa bokk ci xéewal yi, matu xéewal gi mooy asam day jotal na aw xeetam lépp luy soxla ci diine, lépp luy yoon wu ñuy soobu di soobu ci sos ci diine, mu mottandiku leen ko. Mu indi seen xadis yooyu nga xam ne dañ koo tàmm lool. Loolu nga gis ne maarad bi mu ko rotal mooy maaradu. Kon ali da koo jox maana al yawma ak maana diine ji mat na, bi maana al ibadat wal ahkam wal sunan wal faraid. Kon gàmmake ci yi muy waaj a leeral yëpp bokku ci diine ci. Seen mafhum boobu ñu dégg, mafhum boobu ñu am ci laaya ji, fahmu noonu ñu déggee laaya ji, defoon nañ ci ab silsila, yaakaar naa dara wéru ci, dara wéru ci. Maanaam ñoom déggin woowu ñu ko dégg, déggin la woo xam ne daa juuru. Ñi ëpp ci borom xam-xam lislaam yi ci jëmmam, ñi ëpp ci borom ñi ëpp ci ahli sunna jamaa ci jëmmam dañoo dàq déggin woowu yi.
Laaya ji ci jëmmam, bu fekkee da ngay dàq gàmmu, sukkandikul ci leneen lu dul laaya ji, ndax laaya ji ci jëmmam maana ikmal di leeroon nañ ko. Xëy na dañ ciy jaar ci ak ma bëstal, waaye defoon nañ ci ay silsila, defoon nañ ay silsila ci laaya ji. Ku ko bëgg da ngay dañ cay delluwaat. Laaya ji di tekkiwut mukk ne diine ji mat bi maana kamalul ibadat ba nga koy indi fii ci maaradu ne kon gàmm ginnaaw al yawma akmaltu lakum diinakum, kon gàmm waru cee bokk. Ndax boo delloo ci ñii ma lay waaj a wax, al imaamu Tabari ne ma ko leeralee woon, al imam Ibnu Qutayba, al imaamu Tabari ci tafsiram, al imam Ibnu Qutayba ci téeréem bi tu tawilu muxtalafi al hadis, al imaamu Zajjaaj ci maani al Quran, al-Shaabi ci li Ibnu Qutayba, li ko Ibnu Qutayba askanale, Saïd Ibnu Jubayr li Ibnu Jawzi askanale Saïd Ibnu Jubayr ci Zaadul Masir, Tabari askanale ko, Ibnu Hajar ci Fathul Baari, Ibnu al-Mulaqin ci kitaabu Tawdix, al-Shawkaani lam askanale al-Jumhur ci Fathul Qadir, al-Alusi ba noonu, an-Nasafi ci Madaariku Tanzil, al-Imam al-Qurtubi ci lam askanale al-Jumhur, Ibnu Atiya ci al-Muharrar Wajiz. Ñi ñëpp lënkal nañ ne laaya ji tekkiwut mukk ne diine ji mat na bi maana kamaalul ibadat wala ahkaam wal faraid. Maanaam tekkiwut ne diine ji mat na bi maana jaamu Yàlla yi mat na, farata yi mat na, sunna yi mat na, atte yi mat na, lépp lu ñu soxla ci diine mat na tey ji, ba lu ñëwaat ci ginnaaw bi rek loolu mënta bokk ci diine. Loolu fere fàcce duñ ci dugg. Waaye boo demee ci tafsir al imam Tabari da lay wax, moom day wax ne wala yadfa'u zu ilmin, xëy na tes bi tiim moo ko nii, waaye ko ci leen da ko ci fekk, ndax damay bës dama ca jaaroon moo tax, waaye comme dañ koy leer laa faaw ñu jaaraat ci. Wala yadfa'u zu ilmin anna alwaxya lam yanqati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bal kaana akthara, bal akthara ma kaan tataabuan, aw kama qaala Tabari rahimahullah azza wa jalla. Maanaa la mu wax daal mooy, xëy na dama ko tiimul nii, dama koy tari. Al imaamu Tabari dafa wax ni Yonent bi alayhi salaam, maanaam waxyu gi ci jëmmam musta dog di wàcc ci kawam. Yonent bi alayhi salaam fanam yi mujj ci bi, fanam yi mujj yi mu def fii ci, yi mu dund fii ci àdduna, ndax laaya ji bi mu wàccee, Yonent bi alayhi salaam dundaan na 80 at, afwan, 80 fan, comme ni Xaafis Ibn Xajar wax ci Fathul Baari, nee na Yonent bi alayhi salaam dundaan 80 fan doog a faatu ginnaaw laaya ji, te 80 fan yépp laay yaa ngi continué di wàcc. Ba ñenn ci borom xam am nañu am na am ay jël ay laaya ne laaya yi ginnaaw al yawma akmaltu lakum diinakum la wàcc. Loolu Ibnu Battal moo ko njëkk a wax sax, waaye Xaafis Ibn Xajar wax na ko ci Fathul Baari, sax Sahih Buxaari ba ci Fathul Baari. Kon loolu day firndeel ni kon laaya ji déggin wi ci adiyaa salafi yi am ba sukk di dàq ay gàmm mag yi nga xam dañ koy dàq, dugal ko ci ne laa kamaalu ibaad, jox maana ikma jox ne kamaalu ibaadaat. Loolu it déggin wu juuna la woo xam ne bu fekkee ni manhaj bi ci jëmmam moo ko am, kilifa yu njëkk yi am ko, ngóor su ndaw si nga xam ne mooy Fadal Njaay bu ñëwee faaw loolu rek la mën a xam, ndax naar bu ndaw ba nag lépp lu mu wax rek xamal ne ci xayma ma la ko jëlee. Boo demee ci Ibnu Qutayba ci tawilu muxtalafil xadis ci page 442 leeraloon nañ ko, nee na mu'tazila yi ci jéem a sukk ni laay ji tekkiwu diine ji mat na de, waaye déedéet, suñ borom leneen la ci jublu bokk te maana ikmal gi leneen la, waaye pas diine ji mat na bi maana kamalul ibadat, maanaam maana ikmal gi foofu la wax ji nekk. Boo delee ci Az-Zajjaaj ci maani al Quran, yaani kenn la salafu saalih, ci page 694 ci maani al Quran, noonu la ko faram fàccee. Boo demee ci al imam al Baydawi ci Anwaaru Tanzil ci page 434, noonu la ko faram fàccee. Boo demee ci Fathul Baari bi ma tuddoon léegi ci page 9163, Ibn Hajar nee na al jumhur la ñu wax mooy laaye ji ci jëmmam kenn du ko déggee nii ko adiyaa salafiyya déggee. Ca la waxee ne nag ndax Yonent bi alayhi salaam dundaan na ginnaaw bi nangami at. Ibnul Mulaqin ci at-Tawdih noonu yi, Ibnul Jawzi ci Zaadul Masir fi ilmi tafsir dafa tudd juróomi wax, ñeent yépp daa juyoog ni ko adiyaa salafiyya, benn moo ca dëppoog ni adiyaa da déggee te boobu it wérut. Asar biñ ci toxal Ibn Abbas, Tabari da ko toxal, asar boobu leeraloo nañ ci ne daif la, du asar bu wér. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Bu fekkee Abul Qasim al-Gharnati ci téereem bi tudd at-Tashil li ulumi tanzil, moom daa tudd ñaar, waaye nag tarjiixut benn moom wax dëgg Yàlla. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñëw rek itlaaq ko ci ne bi maana kamal ibadat, xëy na Ibn Kathir maa jalati qadri yi moom moo ñëw ak Saadi. Saadi moom doo ko ci boole ndax moom bokk ci mufassiru ahli sunnati wal jamaa, mufassiru adiyaa salafi ci la bokk, ak ko demee ni al Biqaa'i sax waxu ci lu leer. Waaye loolu mooy lu njëkk li, mooy ne laaya ji Fadal Njaay, laaya ji nga tàmbalee ba bëgg ko def maarad, def ko muntalaq boo xam ne boo ñëwee nag ginnaaw bu laaya ji jàllee nga nekk fa naan walakin mimma yudmi al qalba wa yuxdinu al fuaad, laaya ji moom déggéen ma nga ci am baaxut. Loolu mooy tomb bi njëkk, loolu li ñuy njëkk a leeral ci téere bi. Ñaareel tomb bi mooy lam wax ci page 16 di tolloog page 17 bu dee ci biti clavier bi, waaye di tolloog page 16.
Nee na mooy li mu tuddee al mawlidu fi Sénégal bayna al ghuluwi wal aatifa, maanaam gàmmu ci biir Sénégal diggante ak ëppal ak sentiment. Fadal nee na laqad labbasa alcheytaanu ala kathirin min bani jildatina fa awhabahum anna almahabata alsadiqa li sayyidi waladi adam sallallahu alayhi wa sallam la takunu illa bi ixtifalin bi yawmi mawlidihi ذاك اليوم الذي اختلفت yaa ngi gis fihi riwayat wa taaddadat fihi al aqwal thumma jazamu bila bayinatin, mooy wax de dis na annahu thaniya achar, thumma jazamu bila bayinatin annahu thaniya achar min rabii al awwal wa huwa nafsu al yawm allati tuwfiya fihi nabi sallallahu alayhi wa sallam bila xilaaf. Fii nag li mu wax du dëgg de, amul du waxi dëgg de. Ngóor si nee na seytaane ci jëmmam daal lëntal ci ñu bari ba gëmloo leen ci ne, ba defeloo leen ci ne bëgg yonent asam dëgg du mën, maanaam du mën a am mukk lu dul nga daal di gàmm. Loolu nag du waxi dëgg. Kan moo la wax ne la li fekk gàmmoo rek bëggoo yonent bi alayhi salaam? Kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Maanaam bëgg yonent bi alayhi salaam munta am ci lu dul gàmm. Kan moo ko wax? Loolu ñooñu lim ñor mooy zaaka al yawm alladi ixtalafa fiihi riwaayat, maanaam nee na bisub gàmmu, bis boobu yi nga xam ne nit ñi da cey sonn, mooy bis boobu nga xam ne riwaayaat yi da caa wuute, wax ya bari ca. Maanaam yonent bi alayhi salaam kañ la gënee àddina? Ñii ne comme wax yi, comme yi ñu ci yàgg leeroon ci bi ñuy tontu Mor Kébé, wax yi ni mu ci bëree, ñii ne 17 fan ci weer rabiul awwal, ñii ne 2 ci weer rabiul awwal, ñenn ñi àgg ba wax yeneen i weer sax yu bokkut ak weer rabiul awwal, ñenn ñi wax yeneen yu bokkut ak sax génn wax yu bari yooyu. Xam naa yooyu lay wax. Mu ne bi wax yu bëree, mu ne nag gaa yi daal di jékki-jékki daal di doggu, jékki-jékki doggu ci benn mbir rek, daal ne kon yonent bi alayhi salaam 12 fan ci weer rabiul awwal ci la gën a àddina, te weer woowu nag ci la yonent bi alayhi salaam, maanaam 12 fan ci weeru gàmmu. Maanaam Fadal Ndiaye may wax nee na gaa yi dañoo jékki-jékki rek amuñ benn preuve, di lu de, dañoo jékki-jékki amuñ benn preuve rek jékki-jékki doggu daal ne yonent bi alayhi salaam ci 12 fan ci rabiul awwal la gën a àddina, te bis boobu kat ñëpp dëppuñ ci yonent bi alayhi salaam ci la faatu. Loolu lañ ko bëgg a xamal ne ko loolu du waxi dëgg de, déedéet. Boo nee dañoo dogg te amuñ preuve, loolu du waxi dëgg, am nañu preuve. Maanaam la tax ñu jekki-jekki ñu ëpp ci nit ñi, moo tax al imam Ibnu Kathir, te yaa ngi koy indi ci suuf safxa bi, ci haamish bi, al imam Ibnu Kathir lam askanale al jumhur, loolu nga xam ne jumhurul ahli sunna, ñu ëpp ci borom xam-xam ahli sunna ci jëmmam, borom xam-xam islam yi, dañoo jekki-jekki dogg rek daal di tànn 15 fan 12 ci weer rabiul awwal, ginnaaw ba nga xam ne wax yi bari na. Loolu dafa am dalil buñ ko teg. Kon li nga ne bila bayyinatin, loolu la ñuy njëkk a gàgganti, doo ko gàgganti li nga wax ne yonent bi alayhi salaam xilaaf amut ci ne 12 fan ci weer ba ci la faatu. Loolu du waxi dëgg, xilaaf am na ci, xilaaf bu ba xilaaf gi am aqwaal yi ni mu bëree ci yonent bi alayhi salaam, ndax 12 fan kañ la, ban bis la gën a àddina bi dabt, xilaaf booba it kadalika moo amaat ci kañ la faatu. Loolu du musallam, xilaaf gi da caa bëri lool te dees na ko leeral bu soobee sunu borom bi azza wa jal. Léegi la ñuy njëkk a leeral mooy wax gi nga wax ne bila bayinatin thumma jazamu bila bayinatin, loolu la ñu wax ne du wax ju am. Maanaam gaañe ba ñuy jekki-jekki di dogu, dañoo am fuñ ko teg. Fuñ ko teg mooy dañ ne la mbooleem wax yi nga xam ne dafa ñëw di wax leneen lu dul 12 fan ci weer rabiul awwal, wax yooya am na dëgg la, mi ci téere yi. Maanaam ku wax ne am na ñu wax leneen 12 fan ci weer rabiul awwal wala 17 yu mel noonu, loolu dañ naan la am na dëgg la, mi ci téere yi, waaye nag daa wérut. Bépp wax bu bokkut ak 12 fan ci weer rabiul awwal, wax jooju wérut, daif la. Benn ñañ koy askanale amul sanat, benn dañ koy rotal te du am sanat, nga xam lu ci bëri ku demee ni Ibn Abdil Bari ci al-Isti'ab da koy toxal ci bi siixati tamrid, wala ya ci am sanat sax sanat ba wérut, te it bu wéree it ca ñemi téere duñ ay saxaaba sax nag far, ay borom xam-xam la yuy wax lii rek, lu jar a bàyyi xel la. Wax yooyu nag Ibn Abdil Bari rotal na ci yu bëri ci al-Isti'ab, Ibn Asakir am na yum ci rotal ci taarixu Dimashq, nekk noonu al imam Ibn Kathir ci as-Siratu an-Nabawiyya ci al-Bidaaya wa Nihaaya. Bu àggee Ibn Kathir ci jëmmam daa njëkk a toxal, maanaam bi muy leeral ñi wax ñi wax ci ganik àddina ak Yonent bi alayhi salaam, Ibn Kathir ci jëmmam daa njëkk a indi, Ibn Kathir ci jëmmam daa njëkk a indi wax yooyu, maanaam wax ju njëkk ja mooy ñi wax ne bisu àjjuma la gane àddina 17 fan. Loolu Ibn Kathir dani al-Hafiz Ibn Yahya moo ko toxal ci kitaab I'laam al-Wara, daan ni Ibn Yahya da koo tad'if, Ibn Kathir tekki ne wa huwa jadirun bi tadif id huwa xilaafu nas, ndax daa wute ci ñaareel wax bi ñi wax ne fukk ñaari fan ci weer Rabiul Awwal. Ibn Kathir dani xaalahu Ibn Abdil Barr fi l-Isti'aab. Ibn Abdil Barr moo ko wax ci l-Isti'aab, te loolu dëgg la. Boo dee ci al-Isti'aab Ibn Abdil Barr danga ko fekk, waaye nag daa wéru. Ibn Abdil Barr waxul ci kan la ko jëlee de. Waaw, Ibn Abdil Barr da koo toxal bi siixati tamrid. Waaw, da koo toxal bi siixati tamrid. Am na ci yoo xam ne da koo askanale alxuwaarismi. Waaw, wax ne qaala alxuwaarismiyu wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba'da dalika bi 50 yawman yawma al-ithnaini li 80 xalat min rabiil awwal. Nga xam ne Ibnu Abdil Barr léegi danaan waqiila, nee nañu. Kon bu njëkk ba wérut, bii tamit wérut. Waqiila fa qiila li layla ne xalata min, loolu it wérut. La ca des mooy lam askanale alwaqidi, te Ibn Asakir rotal ko ci taarixam bi tariqi alwaqidi, mu jëlee ci Abi Ma'shar Najih ibn Abdirahman, boobu it wérut, ndax Waaqidi bi ci nekk xam nga problème am. Amaan na yeneen illa nag, waaye Waaqidi moo ci fes, bokk na ci fes. Waaw, kon mboolem wax yi ñëwaat yépp di wax leneen lu bokkut ak 12 fan ci weer Rabiul Awwal, ay wax la yoo xam ne benn wéru ci. Ñi wax ne 12 fan, 8 fan ci weer Rabiul Awwal, dañuy waqiil li thamaani baqayna min. Ana sanad bi, kan moo ko wax? Ànd ak ne bu wéroon ya am sanad ñi askanale ko ay taabii wala ay yeneen borom xam yoo xam ne duñu ay saxaaba sax, seeni wax kenn du ko gam-gam léegi ay saxaaba. Waxi saxaaba muqaddamun ala aqwalihim. Léegi nag wax gi nga wax ne amuñ benn bayyina, loolu moo nekkul lu am. Bayyina bi mooy ñi wax ne yonent bi alayhi salaam, ñi dogu dañoo gis ne la ca gën a dëgër te mooy la wér sax ngay wax nag daal wax. Waaw, man da ngay gis mu ne loolu mooy la wér ca buntu ba, mooy yonent bi alayhi salaam moom wér na ni mi ngi gën a àddina ci 12 fan ci weer Rabiul Awwal. Te loolu mooy la nga xam ne Ibn Kathir rotal na ko ci al-Bidaaya wa Nihaaya, nekkee noonu al-Jawzajani rotal na ko ci al abatil wal manakir wal sihah wal mashahir. Ibn Kathir askanale ko Ibn Abi Shayba, donte man gisuma ko ci Ibn Abi Shayba, gisuma ko ci man. Waaye sanad bi moom la koy gën a firndeel mu gën a wér rek mooy al abatil, borom al abatil wal manakir moom moo ko waslu. Yi naam, te mooy Ibn Kathir daa wax ne maanaam wa rawahu Ibnu Abi Shayba fi musannifihi an Affan, ginnaaw bu mu ko askanale Ibnu Ishaq bi mu waxee ne wa qiila li 12 xalat min, mu ne Ibnu Ishaq moo ko yaxal, daa wax ne Ibnu Abi Shayba ko ratale jële ko ci Affan, mu jële ko ci Saïd ibn Mina, mu jële ci Jaabir ibn Abdullah ibn Abbas, ñu wax ne Yonent bi alayhi salaam aamul fiil la gënee àddina, bisu altine la gënee àddina, 12 fan ci weer Rabiul Awwal la gënee àddina. Ibn Kathir bi mu ko ratal par daa wax ne wa hadha huwa al-mashhur inda al-jumhur wallahu a'lam. Loola mooy la siiw fa ñi ëpp ca borom xam-xam ya. Daan ne wallahu a'lam, teg ci nag wallahu a'lam. Kathir nee na li ëpp ci borom xam lii la ñu gëm, moo tax mu ne wa hadha huwa al-mashhur inda al-jumhur wallahu a'lam. Ginnaaw bi yi mu waxaat yëpp daa nekk wa qiila da koy nettal bi siixati tamrid. Te nag dama laa difi bépp lépp loo xam ne daa ñëw daal di wuuteeg 12 fan ci Rabiul Awwal, doo ci indi lu wér laa wax, lu wér. Yéen am doo ko ci indi, maa la ko wax. Am na nag mi ci téere yi, bu dee ci buntub xam-xam, ci buntub jàngale, mën ngaa indi yëpp comme ni Ibn Kathir def ci al-Bidaaya wa Nihaaya. Waaye jekki-jekki rek bëgg dàq carrément lépp ngir bëgg dàq gàmmu, jaral na la wax yi lim bëri bëri nga ne wax yi bëri na, waaw léegi nangam ak nangam, loolu ay caaxaan. Ànd ak ne buñ ko xamutoon ci jëmm, loolu tekkiwut, loolu du ta'thir, defut benn ta'thir ci mashru'iyatul mawlid. Loolu même bu amut buñ ko xamutoon, waaye alhamdulilah bañ ko xamee, am nañ dalil bu wér ci waxi ñaari saxaaba muy Ibn Abbas ak Jaabir. Ñoom ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 fan ci Rabiul Awwal la gën a àddina bi isnaadin saxiix. Naam, am na ngóor suma ju doon waxtaan daal moo bi nga xamee ne fii baaxut, mu ne borom al abatil wal manakir, mu ne waaw moo xam Abi Tahir, maanaam Abul Fadl Muhammad Tahir yu mel noonu. Kon loolu yaakaar naa leer na. Di nga ne ma nag waaw Ibn Kathir li mu indi munqati la comme ni ko Sëriñ di waxee. Loolu dama ko yàgg leer, dama ne la inqitaa gi am na de, waaye inqitaa gi ci jëmm dafa am lu ko waslu, te mooy la Jawzajaani wasl. Boo delloo ci al abatil wal manakir was sihaax wal mashahir, volume 1 page 279 numéro 122, bu dee ci tabac bi mayor, dafa wax ne axbarna Abul Fadl Muhammad ibn Tahir ibn Ali al-Hafiz, toxal sanad ba axbarna Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad, xaddathana Isa ibn Ali, xaddathana Abul Qasim Abdullah ibn Muhammad ibn Aziz al-Baghawi, xaddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba.
Wax ne xaddathana Affan an Sulaym ibn Hayyan an Saïd ibn Mina, mu daa di wax asar bi. Kon loolu mooy firndeel ne kon asar bi asar la bu wér. Kon boo ne bila bayinatin, loolu du wax ju am. Am nañ bayina waadixa, adilla wa barahin waadixa yu sax qaatia sax nag teg ci. Waaw, nga dolli ci loolu yi ne Yonent bi alayhi salaam mi ngi génne àdduna 10 fan. Yeneen wax yëpp, yenn yi amul sanat, yenn yi ña ko wax sax kenn si dem kenn xamu leen, ya ca am sanat ñañ ko askan sax duñu ay saxaaba, te it daa wérut aslan. Loolu mooy tontu lu njëkk li nga njëkk wax ci ne su ma jox bi la bayinatin. Kon loolu yi na nga xam ne am nañ bayina ay naam. Ñaareel bi mooy wax gi nga wax ne te Yonent bi alayhi salaam 12 fan googu ca la faatu, te loolu maanaam loolu xëy na da nga koo def ci maarad bi ngeen ni ngeen koy doxalee rek, daana waaw gaa yi moom Yonent bi alayhi salaam bis bi mu faatu nangam bila xilaafin. Loolu laa la wax ne du wax ju am de. Boo ne Yonent bi alayhi salaam ca la faatu bila xilaafin, loolu du wax ju am de. Ni ay wax bëree ci Yonent bi alayhi salaam kañ la génne àddina, donte nag boo xëy ba mu bëree yëpp benn moo ca wér, te mooy bi ëpp ci ñi ëpp ci Sénégal bis bi ñu jàpp, te mooy bi gën a bëri ñi ëpp ci monde bi. Donte am na ñoo xam ne ànd ak ne gàmm moom daa nekk jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko istinbaat, maanaam kum neex sax nga def ko weer Ramadan, nit la nit ñi la soob ñi dagg ko suba, waaye bu neex nga def ko weer Ramadan ay naam, ndax dañ ko ijtihaad, waroon xam islam dañ ko ijtihaad ba génne ko ci al adillatul amma. La nga wax nag daan ne Yonent bi alayhi salaam, la nga wax nag ne Yonent bi alayhi salaam maanaam bis bi mu génnee àddina wuute gi am na ci, waaye bis bi mu nangam nangam, loolu dama lay wax ne it comme la ma ci waxoon li nga ne bilaa xilaafin, loolu du wax yi dëgg de. Wax yi na mu bëree ci bis bi mu génnee àddina nekk noonu it noonu la bëree ci bis ba mu faatu. Boo ne bilaa xilaafin benn wax la te du benn wax. Loola ne Yonent bi alayhi salaam ci 12 rabiul awwal ci la faatu, nga ne loolu bilaa xilaafin muttafaqun alayha, loolu du waxi dëgg, du wax ju am. Man damaa xamut, gis naa am na fu ma gis ci sa téere bi ngay wax ne foofu ngay jëlee sëñ bi masala xam-xam yi ku ciy wax da ngay dem nga jànge ko. Dëgg la, mën nga fekk ku la jiitu tane la wala mu baxs nga sukkandiku ci baxs bi, waaye nag ànd nga taxqiq lam lay joxoñ. Maa mën nga fekk ko xam daa def ab baxs, waaye nag lam lay joxoñ da nga koy taxqiq, da nga ko war a gëstu. Tayib, léegi loolu nga wax it la koy weddi mooy Xaafid Ibn Xajar wax na ci Fatxul Baari, nee na dégg nga fal mu'tamad, Xaafid Ibn Xajar nee na fal mu'tamad maa qaala Abu Mixnaf annahu tuwuffiya fi thani min rabiic al awwal, wa kaana sababa galati gayrihi annahu qaalu maata fi thani shahri rabiic al awwal, fa taxayarat fa saarat thaniya ashar, wastamara alwahm bidalika yatbacu bacduhum bacdan min gayri taamuli. Ibnu Nasir ad-Din ad-Dimashqi ci téere bi tudd Jaamiu al-Athar fi siyar wa mawlid al-Muxtaar, gis nga am na foo xam ne ci jëm moom daa lënkal ne Yonent bi alayhi salaam mi ngi faatu 2 fan ci weeru gàmm. Kon ñu bëri ci borom xam wax nañu Yonent bi alayhi salaam 2 fan ci weeru gàmm la faatu. Ñu bëri ci borom xam wax nañu Yonent bi alayhi salaam ci 2 fan ci weeru gàmm la faatu. La moo tax gan bila xilaafin? Te Xaafid Ibn Xajar wax ne fal mu'ti, donte Abu Mixnaf Lut ibn Yaxya moom ku ne xam na ko, waaye ictimaadu Xaafid Ibn Xajar ak la muy wax ci ko moo ñor. Ibnu Nasir ad-Din ad-Dimashqi ci Jaamiu al-Athar fi siyar, gis nga lënkal na foo xam ne Yonent bi alayhi salaam fukk 2 fan ci weer Rabiul awwal. Xam nga loolu bokk ta kon 12 fan. La moo tax nga ne bila xilaafin? Lu tax nga ne bila xilaafin? Alxatibu al-Baghdadi ci téere bi tudd ar-ruwaatu an Malik, li Ibnu Nasir ad-Din toxalee ci moom, lim toxal ci Abdullah sanad boo xam ne da ko toxal ci Saïd ibn Salim al-Qutayba al-Bahili, teer ci Ibnu Amar, mu ne Yonent bi alayhi salaam ba mu faatoo, maanaam Yonent bi alayhi salaam ci 2 fan ci weer bi la faatu. Wér na wérut, allahu a'lam. Xëy na boo ko mënee gëstu nga dem gëstu ji ko, nga def ni ma def ba tadif mboolem yi bokkut ak asama. Xëy na boo amee na nga ko def, boo ko defee it ana man moo lekk liggéey, waaye teewut la nga wax ne bilaa xilaaf moom lu waxi dëgg moom. Ibnu Nasir ad-Din ad-Dimashqi ci jëmmam, al-Xatib al-Baghdadi ci ar-ruwaatu an Malik toxal na loo xam ne daa téere ci Abdullah ibn Amar, mu ne Yonent bi alayhi salaam bi muy faatu 2 fan ci la moo tax nga ne bilaa xilaafin, foo ko teg? Abul Qasim as-Suhayli, Abdurahman as-Suhayli ci ar-Rawd al-Unf, gis nga am na foo xam ne daa wax ne wattafaqu annahu tuwuffiya sallallahu alayhi wa sallam yawm al-ithnayn, dëppoo nañ ci ne Yonent bi mi ngi faatu bisub altina. Wax Ba indi ñi nga xam ne dañoo wax ni Yonent bi alayhi salaam maanaam ci kii la faatu, donte moom wax na ni ñi ëpp ci ñoom dañoo wax ni ci athani achar min rabi al awwal la faatu, ak koy dàq. Waaye saxal na leneen nga xam ne indi na xila, indi na fi ay wax yu baree bari, ñi wax bisu samdeek ñaari fan ci weer rabiul awwal ak ñi wax ñaari fan ci weer rabiul awwal ak wax yu bari bari, donte moom daa jàpp ne loolu xilaaful jumhur. Kon fan nga teg ne loolu bi laa xilaafi? Loola ci jëmam la ko wax ci ay boroom yi xam-xam dafa bari sax, nga xam ne yow kon gannaaw boroom xam-xam yooyu ma indi wax nañ leneen lu bokkut ak 12 fan ci weer bi ci la faatu. Kon ñu bari ci ay wax yu bari ñëw na di wax leneen lu bokkut ak 12 fan ak ñaar ci weer bi wala yoo xam ne ay boroom yi xam-xam ñoo ko wax nañu asan ci la faatu. Kon wax gi nga wax ne wax wa yonent asan ci la faatu bi laa xilaafin, loolu du waxi dëgg. La am ca judd ga moo ca am. Léegi nag li fi nekk mooy tarjiixul adilla, xool ban moo wér ak ban moo wérut. Waaw, yani lamma kanat al adillatu mutaaridatan fa yabqa yani at tarjiix, waaye jekki-jekki ne bila xilaafin loolu du waxi dëgg. Kon yaakaar naa ñetti tomba ngoog ci téere bi, foofu la ñuy daanele sunu jotaay bu njëkk, ndax dañ bëgguñ mu gudd. Wa hada al qadru kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.